Jërë ngeen jëf. Ab xeer bu bëggee tëye aw sàkket da cay daru ñàpp. L'Observateur nee nañu président Macky Sall nee na ministre yi ci gouvernement bi nañu dar askan wi, darale seeni soxla te bar ci, maanaam pression la leen teg. Ubbil yéenekaay bi. Démb la leen ko wax ca ndajem conseil des ministres gawoon ca salle Bruno Diatta ga ca palais. Sàkku na ci ñoom ñu wéy di taxaw askanu Sénégal, jàppale leen, rawatina ci jamono ji nga xam ne bu ñu leen seetaanee mën naa tar ci ñoom. Moom njiit réew mi Macky Sall yamu ca, xamal na leen ni dogu gu mu dogu ba insisté ci ngir projet yi gouvernement bi sumb ñu sottal ko nu mu gën a gaawe. Li garaaw ba yëm ñëpp di accident yu bari yi ñuy gis ci réew mi, président Macky Sall ne nu ñu mën a def ba dakkal ko rek nañu ko def. Tolérance zéro, doxal loi bi ni mu ware. Vox Populi nañu ndax Yàlla Macky Sall jëmbat yitte ci jafe-jafey askan wi. Démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres, yokku na ay santaaneem ngir ñu jàppale nit ñi ci nawet bi ak inondation yi fu ñu mën a nekk ci réew mi, ak it ci accident yu bari yi am ci réew mi, taxawal ay matuwaay ak ay mesures yu mat sëkk ci tali bi. Fexeet ba léegi duñu defati samba sugum gay mu jug rek ñu jox la permis ngay dawal, ñu bañ a yombalati anam yi ñuy joxe permis, ni ñu jël ay takk der yu doy teg leen ci tali bi, renforcer contrôle bi. Lattre bi nañu Macky Sall far na soppali ko doon ab sandarma ngir xeex fu permis yi am ci réew mi, ndax dafa jàpp ne bokk na ci liy sooke accident yu bari ñu fi nemmeeku. Soleil national nañu du loolee rekk ci le Soleil national nañu du loolee rekk ci le président national bëgg gouvernement bi def ci yitte gaaw ci, ne bu weesoo kaaraange gi war a am ci kaw tali bi, wax ne ci ubbite école gi ñu jëm, waxi ci politique de santé ak ni mu ko bëggee ci réew mi. Direct Info feelu Soleil national ci wax ji. Journalu Ngor bi gis ne ak li am démb ca ndajem conseil des ministres, njiit réew mi dafa fixé ay repère am yu yees, mu di ci wàllu sécurité routière, di ci wàllu wér géram, projet yu gouvernement bi, ba ci wàllu njàng mi. Këram moom Macky Sall di APR ci la Sud Quotidien xëy. Yéenekaay bi dañu dippi bi fi Maodo Malick Mbaye njiital ANAMO génnee di wax ci waxi succession Macky Sall, wax ji ba léegi giifagul. Ñi ànd ak moom donte jàpp nañu ne wax ci waxi ndonol Macky Sall dafa teel, terewul journal bi moom gis na ne wax ci mënut a ñàkk, ne Macky Sall bu dee bi mooy mandaam bu mujj, kon yoon la ñi ci wetam di xalaat ak di wax waxi 2024. Faaw am ku jiite APR, faaw it ñi ci coalition Benno Bokk Yaakaar wane seen bopp. Moom ci boppam di Macky Sall, Source A nee nañu professeur Moussa Diaw dóor na comme talaata boo xam ne war na koo yëg fa mu toog. Moussa Diaw ne président bu dee amul leneen lu muy nësër lu dul rekk li askan wi di xaar ci moom, kon waxtu wi waru fee nekk di lijjanti mbiri politique. Ñi bëgg président de la République lijjanti leen, Les Échos nee nañu moo di chargé de mission yi. Am nañu lu leen mitti ba di ko xultoo ko ñaxtu, ne jële gi ñu jële ci réew mi poste premier ministre, jafe-jafe yi mu jur dafa law ba téq doxkati yónnent yi di chargé de mission yewoon ca primature ak ca cabinet bu président de la République, ndax weeru ut wi dee kenn ci ñoom amul salaire. Li ñu jàpp nag moo di dañu leen a soxla, jëfandikoo leen ba seen aajo faju, ñu sànni leen ne aw sagar, ndax deuxième mandat la ñu bëggoon, am nañu ko, amatuñu ci ñoom soxla. Leneen lu leen mitti ñoom chargé de mission yi nee nañu mooy ba ñuy jël dogalub tàggoo ak ñoom kenn waxu leen dara, mu di lu ñaaw ci seeni gët, ndax bu ñu leen ko waxoon sax ñu mën a teel a jël seeni matuwaay. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mel ne ku naan ñu ci Source A sikki malakandoo, ndax ñoom député yi ba léegi fayeekooguñu, te bu njëkkoon gën koo yàgg le 28 ci weer ñu fay leen, guleet ci weer wi ñu dem ba le 5 te jotuñu seeni salaire ñoom député yi, mu di lu leen jaaxal nag. Mbir a ngi mu jaaxal journal Le Quotidien, mu di roppalaan bu Sénégal Air bi fi daanu woon. Yéenekaay bi nañu bés ñi tey la woon, def na 4 at, te boobu ba léegi kenn xamu ci lu leer. Mbaye Diagne mi ngi leeral ci Record yéenekaay li tax mu jóge Galatasaray dem football ji FC Bruges ba ca Belgique. Moom footballkatu Sénégal bii di Mbaye Junior Diagne nee na waa Record yéenekaay: ma sàkku jóge Galatasaray ndax dama yëg ne Radamel Falcao mi ngi ñëw, te xel xalaatul may damm ba naan maa ngi doon ay numéro 2.
Pour plus
Sénégal. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am koy yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama ñu ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.